Salaatu wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi tedd yi fi teew ak bokk taalibe yi fi teew, ñu ngi yëkkati kàddu ci ndigalul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiyya xafidahu llahu taala wa taala, di ko jëme ci rakkam Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ci kanam. Danaa ci dellu si waat ndax kàddu yi du gudd, kàddu yi cant rek la doon, ndax li ma toon wax lépp wax nañ ko. Li ci jëm ci kàddu yi fàttali ak i soññee ak leeral liggéey bi lépp wax nañ ko. Kon bala ñoo dugg ci biir yóbbante yónnee sëriñ bi, dañuy nuyu kilifa yi tedd yi fi teew. Xam naa nag du ñàkk ku ñu fàtte, waaye ku ñu fàtte it nga xam ne Yàlla suñu borom xam na, Sëriñ Tuubaa mi tax nga fi teew fi xam na. Sëriñ Hamsatu Mbàkke Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ñu ngi koy nuyu, di nuyu Alhaaji Tàkku Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil, di nuyu Sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu Sëriñ Mahmoudou Jobbe, di nuyu Sëriñ Cheikh Aliou Mbàkke, di nuyu Sëriñ Thierno Mbàkke Cheikh Mamadou Mountakha, ba ci ki nga xam ne moo fi teewal maire bi di Abdoul Ahad Ka. Bokki taalib yi fi teew yëpp te dara yëkkatiwu leen lu may istajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum, mooy ñëw ngir wusi woote Serigne Touba. Kon Serigne Abibou, Serigne bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax ci sa yitte ak sa positif ak sa taxawaay, ndax buñ ko tuddee rek tudd nañ waa daaira Touba ca kanam Nooru Daarayni ñëpp. Buñ ci tuddee Serigne Abdoul Ahad Mbacké Serigne Abibou, di rafetlu kàddu yu am solo yi fi wax lépp, tamuy lu xam ne ku ko dégg xam ne ci Serigne bi la bàyyi ko. Di nuyu mboolem ñi topp ci seen ginnaaw, buñ ci tuddee Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacké moom Serigne Ndam Atta Mbacké, moom mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bii, te moom itam muy jàmbaar ci taxawaayam postéefam. Di nuyu Abdoul Fattah Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira bi ak mboolem ñi ci ne ñëpp, ku mel ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké Jili ak Serigne Mourtala Cheikh Abdoul Fattah ak ñëpp daal taalibe yi ci ne ci ginnaaw yëpp di jàmbaar. Boo xasee tudd Serigne bi rek tudd nga ñëpp ndax mooy jëwriñ ji. Kon Serigne bi war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax Serigne Touba dafa liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ borom faye ko lépp lépp lu mu yéene woon bëgg ko ci dëkkam bu tedd bi itam suñ borom jox ko. Kon nag tawféex ji mooy ku Yàlla dogal mu jaar ci yow, waaye Serigne Touba li mu bëgg kenn mënu ko te am. Kon nag ku am tawféex yi mu jaar ci yow war ngaa sant Yàlla bu baax. Te it ni ko Serigne am sa waxe, kilifa yi jëkk yëpp waxe ko ni loolu rek mooy di ci am. Serigne Cheikh Aliou wax na ko, moom mii ne ci seen kanam yitteem ak pëstéefam ak taxawaayam tax na ku ko xam ku ne da nga xam ne amul dara looy xoolaat ci biir daayira bi, ndax moom ba mu jugee ba léegi yitteem jëpp génn Serigne Touba, tàmbalee ci Serigne Touba yem ci Serigne bi, soxlawul leer lu Serigne bi, dugg ci mbirum àdduna, dugg ci mbirum politique, dara itteelu ko lu mooy Serigne Touba. Foo ko fekk maa ngi ci alxuraan ji ak xasida yi ak toppatoo taalibe Serigne Touba yi. Jëwriñ ju mel noonu nag ku Yàlla def tawfeex mu nekk ci sa kanam war ngaa góorgóorlu bu baax, ndax moom de wóor na ma ne waxuma ko nag ngir seere ko ndax ni mu demee, ndax mënuma ko seere, waaye nag dama koy seere ci doon taalibe Serigne Touba. Ku topp ci ginnaawam ci Serigne Touba képp la la jëmale, du la jëmale ci ñàll yi. Te Serigne Touba waxoon na ne dee leen mooyoo fital tey jaar ca ngir ma, ndax kuy fital ku nekkat fu fii nga mujj. Wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kon moom mii ñu ngi koy ñaanal bu baax rek, liñ xam ci moom ci yitteem ak taxawaay postifam, Yàlla na ko Serigne Touba dimbali ba fa mu jëm àgg fa. Te mboolem ñu bokkal Serigne Touba kat ñëpp ko ko yéene, ndax Bu ngeen déggee Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, laata muy doon Serigne Touba boobu ak Cheikh Sidi Mokhtar moo fi nekk, dégg ngeen kaddu yam yëkkati woon wax leen ko. Loolu ñu ngi koy teg, ñëpp a ngi ko dégg. Wax na ma ne Serigne Sidim Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ko bu ma la séenoo nga tàbbi ci kàmbu, maa la jox sama loxo. Loolu seer mënu ko fekk kaw. Serigne Dame Atta, dégg ngeen jëf jëm ci jëf. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, lim leen may musuma gis mu def ko, muy yëkkate kàddu mu soññi taalibe yi wax ci xalaatam. Loolu te mboolem njabootu Serigne Touba gépp nag, muy Serigne Cheikh mu Serigne Souhaïbou, Serigne Abo mi kilifaam, bañ na ko ba bu ma saan tukki bitim réew mooy soññi taalibe yi ci liggéey bi ñëpp. Kon amul ko des, ndax boo limee da ngay juum, waaye njabootu Serigne Touba gépp, te njabootu Serigne Touba gi bu ñu ko waxee mooy képp koo xam ne bokk nga ci sëriñ bi wala nga yaakaar Serigne Touba, kon kenn génnu ci. Kon daal Touba ci kanam ñëpp xam nañ ne dafa wuy si rek li Serigne Touba bëggoon ci yoon wi, te yoon wi tàmbale woon ko di doxe, dafa ñëw ngir jëmmal ko. Ndax Serigne Touba ba mu nekkee ci njaareem, ba mu wootee ca 20 dërëm ak juróom-ñett ya, boo waxoon wax ju am solo jam wax day gudd ndax jotaay bi nit ñi dañoo sonn, waaye lam ca waxoon mooy lii: lépp lu ngeen sombati ci lépp loo xam ne lu ngeen soxla la, rawat na lu jëm ci néegu Yàlla wala lu demee, na ngeen ci góorgóorlu ci seen kem kattan, def ca la ngeen man ak li ngeen mën. Fu ci seen kattan yem ngeen dem laxasaay wuti ko ci anam gu sell, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Te rikk waaye maa ngi leen waxtandikoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aju itam daal leen xañ seen ngor, xañ leen seen diine. Daal koy firi lu gudd la, bu ma ko waxee jotaay bi di gudd. Waaye kon lii ngeen def la sëriñ bi waxoon ne ku la mënal sañal la, yéen giseenu Sëriñ Tuubaa njàngale moom da ngeen di jóg rek dëgmal ko. Loolu nag gëm naan du ngeen ko wàcc. Moo tax 2016 bi ngeen sosee daayira bi, waxoon naa leen ne seen daayira bi di ñëpp ci am yaakaar. Li tax ñu am ci yaakaar nag mooy yéen ñi ko jiite dañ leen xam bu baax a baax. Kenn xamu leen ci lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, kenn xamu leen ci lu dëgg. Li yàq ab daayira nag ñaar rek la, booba laa ne ko waxoon, mooy xëccoo daraja ak njariñ ak tàbbi ci mbirum politique, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa dafa nanguwul loolu. Boobu ba nëgë ni nag Yàlla dimbali li fi jaar bari na lool, waaye kenn mosu leen ca dégg tàmbale ci Sëriñ bi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag mooy seen gànnaay, moo leen jig itam nag, moo tax xolub taalib yëpp nangu ko. Te Sëriñ Saliou Mbacké daan wax ne foo xolub taalib yi jëm rek fa la xolub Sëriñ Tuubaa jëm. Te nattu naa ko ba gis ne Touba ci kanam taalibe Sëriñ Tuubaa yi dëgg yëpp koo ko ci tudd cofeel ak yëg-yëg ba mu ci am doo ko mën a nettali. Kon nag na ngeen ab yaqin ci ne seen liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Kon nag Yàlla na yàgg ba li ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi lépp ngeen jëf ko lu koy seen njort. Ba ca des it Cheikh Issa Diène dafa daa wax ne murid yi dañoo mel ne wagoo saxaar, bu bopp ba doxee rek ci ginnaaw yëpp dox. Kon nag Yàlla dimbali leen ngeen am njiit du dox. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa wax ne am na ci ñoo xam ne dañuy dox doxinu gaynde, am ñu ci ñuy dox doxinu bukki. Damaa seet lañ ca mën a jëriñoo rek ma wax ko. Mu ne gaynde nag bu toppee ci ginnaaw bukki bu yàggee aw doxinam yéex. Kon nag ku jug dëgmal Serigne Touba war ngaa fexe ba topp ci ginnaaw koo xam ne day wax.
Dëgg la.
Yéen nag Yàlla defal leen tawfeex jooju. Kon ngeen xam ne yoon wi mosuñu jug ci lii, ndax jumaa Njaaréem looloo ko liggéey. Sëriñ taalibe Serigne Touba ñoo ko santaane.
Dëgg la.
Raay bi ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk a wóotu Serigne Touba ba mu koy woote ñëpp jàppoon na ne lu mënti nekk la, waaye yitteem ak pëseefam ak dogam moo tax mu taxawal ko bañ mën a tàmbali jumaa Touba. Ak Cheikh Mouhamadou Fadel bi muy toj carrière ba ngir àggale jumaay Serigne Touba ji, booba jamono yu jafe la woon ndax daf fekk crise bi door a jeex. Waaye dogu taalibe Serigne Touba topp ci ginnaawam tam xam ne Serigne Touba li mu bëgg dara mënu koo te am, moo tax mu liggéey ko ba jumaa ji àgg lépp mu inauguré ko ci nekkam.
Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad moo njëkk a tudd ci làmmiñam ne danaa woote milliard.
Wallaahi.
Ba mu koy wax, nit ñi dañoo jàppoon ne lu mënti nekk la, ne sëriñ bi dafa xamul milliard wala dafa xamul fi jamono toll. Waaye la mu waxoon ci waxam waxtaan mu jiw rek, mbay mu nangu xol yu nangoo ko gën a wóor, te xol yu nangu nañ Serigne Touba te duñu ko gàttal. Ginnaaw mu Cheikh Abdou Khadir Mbacké ñëw yàggu fi, Serigne Saliou Mbacké moom itam Yàlla def na liggéey bii ngeen ñëw ngir fas yéene ko def ci dëkk bi, muy ci wàllu assainissement bi. Serigne Saliou Mbacké moo njëkk a génne ci alali boppam, wóotewu ko woon sax, moo tax ñu bari xamuñ ko, def assainissement ci li ci biir dëkk bi. Loolu kon mooy li ci jëkk am. Ginnaaw bi ci toppaat door ci am, waaye Serigne Saliou moo njëkk a génne ci alalam def ci lu mat 600 millions ci yooyu jamono. Loolu yàgg na, def ko ci assainissement dëkk bi ngir xam ne Touba waru ci xaar kenn. Ginnaawam itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw. Ba mu ñëwee itam ñu defaraat assainissement bi, yokk ko ba penku armeel yi ak kër doomu Sëriñ Tuubaa ay wër. Ba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw. Bi mu ñëwee itam 2012, Yàlla def mbënd mu metti am ci dëkk bi. Mu wooloo ma ba ma ñëw, mu xamal ma ne damaa bëgg a tàmbali assainissement bi ci dëkk bi. Daa gis naa ne kat dëkk bi ndox mi bari na lool, mbedd yi kenn mënu fee jaar. Ne kon nag.